Ñaan gars yi nañu calmer en attendant, léegi nga dégg coow li.
D'accord, gis naa nga exclamé wu ni quel homme bi ngay wax ci Cheikh Bara, lu tax?
Waaw, parce que man j'aime les personnes de vérité. Dama bëgg nit ku sincère, dama bëgg nit ku dëggu. Te Pape Ousmane, ragal féete day xañe wërsëg. Te réew mi de plus en plus nag loolu dañ koy commencer di ko manquer nànk-nànk, mooy des personnes de valeur. Xam nga Cheikh Bara, tu peux tout lui reprocher, mais en tout cas tu pourras pas lui dire que c'est un hypocrite, ndax li nit ñi di ko ngun-ngunee ci suuf, di ko log-logal. Moom dafa ñëw bàyyi ba ndey mbilli gi, la personne concernée, mu ñëw mu wax ko ci tribune Assemblée nationale. Mais écoute, j'ai bien raison de m'exclamer parce que li mu doon wax ci xalaatam ci ay plateau, ñenn ñi sax di ko décrier, mu wax leen ne ma wan leen ne xaar ma wan leen bi gën a dee rek, mooy ma bàyyi ko ba mu ñëw Assemblée nationale, ma wax ko li ma koy wax. Et moom ni mu ko defee noonu, man noonu laa ko bëggee. Moo ma gënal ñu bari ñi nga xamante ne amoon nañu opportunité defee ko ne nu ko waroon a defee te defeewuñu ko noonu, mooy dañ ko muutuwaale, toogaale ak li nga xamante ne moom mooy seen ressenti. Mais Cheikh Bara moom dafa lànk bañ ne moom loolu du ko rey. Li mu war a wax Abdourahmane da ko koy wax. Et bi mu ko waxee, qu'est-ce qui se passait? Il s'est rien passé. Abdourahmane tenir na session am normalement. Bi muy tëj, mu ngi naan moom mu ngi baalu ñëpp ak te ni ñaan ñëpp baal ko ak te nit ñëpp li ñun ñëpp ñu àndandoo liggéey pour liy defar réew mi. Mais le message est passé. Parmi tous les messages de tous les députés qui sont passés de là-bas, c'est l'extrait de Cheikh Bara qui circule. Mooy ne Cheikh daa waxal ñëpp, Cheikh ñëpp la waxal, Cheikh ñëpp nag la waxal nag, waxal na képp koo xamante ne nii yow Abdou mii boo jàkkaarloo nag moom li nga ko bëgg a wax, Cheikh waxal na la ko. Te député kat looluy liggéeyam nag, jottali yóbbante, yóbbante waale na ko, ndawtalaaleel ko ndawtalu Sénégalais yu bëri pour Abdou xamee ko noonu ni ko Cheikh waxee noonee. Noonee lañ ko gisee te noonee la ñu ko bëggee woon a déggee, te déggee nañu ko nañu ko war a déggee, ndax li mu ko wax am na yar, am na teggin. Daf ko rappeler rek les principes et valeurs yoo xamante ni nit ñi waruñu ko fàtte. Fàtte sax daf fee xajul, ndax bi nu faloo daa yàggut. Te moom Abdou moom, il a pris le train en marche. Ñëwul fekk maanaam bi xeex bi ni metti, yëf yi tar, moom mu bokk ci àndandoo retrousser les manches. Déedéet, mu fa ñëw fekk gouvernement bu commencé, ñu ñëw ajouté ko ci. Ne ko kaay yow plus nga, comme plus nga. Waa liggéeyu plus nag mooy nga yokk, pas ngay wàññi. Bu yàggee nag, signe bi ci boppam day changé, nekk soustraction, te soustraction kees ko nangu nag ci mim réew. Te wax dëgg Yàlla de, boo bëggee dégg dëgg, Pape Ousmane, njiitu réew mi ku ko bëgg jàppale danaan ko ki nga doon àndal démb ak bërki démb, fexeel di ànd ak moom tey ak suba ak ëllëg. Ku ko waxul loolu waxu ko dëgg de. Ku naan ko kaay beru, kaay taxaw, kaay taxawee ne kaay féetew ak moom, kaay woroo, kaay jotale ak moom, mooy waxu ko li mu war a wax. Baarakat wax dëgg Yàlla waxul daaray Abdourahmane Diouf nag lu dul dëgg, te waxu ko dara itam lu dul lu weesu ni kan mooy Ousmane Sonko. Te Abdou xam na ko, xam na bu baax kan mooy Ousmane Sonko. Réew mii ñu ne Sénégal, majorité bi xam nañu Ousmane Sonko. Lenn rek moo am, nga bëgg ko wala nga bañ ko. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, c'est le bien de tout un chacun. Ku mu neex nga bëgg, ku mu neex nga bañ, waaye ñi bëgg ëpp ñi bañ. Baara kon jërëjëf, jërëjëf nag ci ni nga ko waxee, ci sincérité bi, ci vérité, ci kàddu bi, ci dëggu gi, ci également bañ a ragal kenn ku la sikk. Te Abdou mi nga koy waxal, bu wéeteeg boppam war naa xam ne yow mii Cheikh Bara danga koo bëgg. Bu mu ko jàppee noonu de, bu dee nit dëgg, bu toogee ba wéet ak boppam dina xam ne Cheikh Bara mii da koo bëgg, ndax li ko ñëpp di nëbb ka laax-laaxal, moom la ko Cheikh Bara ne tay dóor biir Assemblée nationale, bal la boo xamante ne da koy fanaanoo. Te heure buy xëy di dox moom ak di dem ci ministère am di liggéey ci lu jëm ci wàllum réew mi, ba ñuy jéem lenn loo xamante ne ñu ngi koy nas nasal ci suuf, na bàyyi xel la ko Seex waxoon fii Sonko fi ne. Loolu la Yàlla def.
Ah, Sonko moom nañ topp ay ndigalam.
Moom seul kan.
Ba ci Jomaay bu bëggee nguuram neex na.
Personne n'a dit ça hein.
Cheikh Bara rek, ci Cheikh Bara.
Non, moi personne, mais dans le sens de ni mu ko xam nga wax ak dégg fi mu koy waxee, loolu mooy ne Diomaye wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, mais bu nekkee président de la République, dëgg la, Yàlla moo ko tudd, destinéem la, waroon na ko mën a nekk, mais dafa am fu ko Yàlla jaarale. Loo gis ci àdduna, nit ki balaa ma caa jot daa am ci loxo yu doomu aadama yu ko nit di jaarale. Tey le fait que président Bassirou Diomaye Faye mu nekk njiitu réewu Sénégal, loolu ci loxoy Ousmane Sonko la ko Yàlla jaarale. Waaye wax dëgg Yàlla nag, ku mu méttiwul bu la neexee nga ne nag vraiment, mais nit ki li ma am nii tak Yàlla ak diwa tax. Mais li ma ko wax it dëgg la, président Diomaye bu bëggee nguuram neex warul waroo ak ki nga xamante ne moom wax dëgg Yàlla ñoo àndandoo defandoo lépp ba tey palu am, ñu jógee kaso dugg pale. Bu bëggee nguuram neex na fàttaliku ki nga xamante ne ba muy worook moom sax yàgg na, mais ci biir xeexu woroo gi moom amu ci ndam.
Muy ancien président bi fi nekkoon. Kon moom, il a une responsabilité historique vis-à-vis des Sénégalais et vis-à-vis du monde entier, ndax luñ ñu jaay la, dañ koo jaay ci njëkk lu seer, askan wi jënd ko. Kon nag boo ko jëndee ba pare, ca loolu nga wax ci sa kàddu, te yow yaa ne da nga génne slogan jub jubal jubbanti. Ma ne balaa ngaa jubbanti quoi que ce soit, dafay tàmbali yow ci sa bopp ba pare, bay ci say weewu tànk. Loolu rek la ko fàttali de. Ousmane moom mooy Ousmane, nga bëgg ko nga bañ ko, li Yàlla def ci moom, moom la ko defal, defalagu ko keneen. Loolu mu def ci moom nag, mën na ko bañ a def éternellement, ndax l'éternité n'appartient pas à l'être humain, l'éternité appartient à Dieu. Quand on parle de nous, on parle de pérennité. Mais lii ba keroog ñu koy dagg te xamuñu kañ la. Ousmane moo fi ne, Sonko seul.
Moo waral téere yi 20 personnalités.
Moo yëy te loolu c'est gratifiant, ils ne nous apprennent pas quelque chose qu'on ne sait pas en vérité, mais le fait de le relever, c'est beau, c'est gratifiant, ça nous fait plaisir. Et vraiment nit la koo xamante ne quand même, billaay, bu weesoo nag politique ak robeek lu mënti am, c'est quelqu'un qui mérite tous les honneurs, franchement. Ousmane Sonko nit la koo xamante ne nit ñi dañ ko war di ko pas di ko jaamu, ah, ndax Yàlla la ñuy jaamu, mais di ko sargal, di ko màggal, ndax wax dëgg neex Yàlla, sonn na nag quand même ci réew mi. Te politique yàgg naa yootu pour mën a jot, bu nu jotee rek fàtte lu bari, mais moom bi mu jotee daa fàttewul ba fii ñu toog di wax ak yow. C'est quelqu'un qui se sacrifie pour son peuple, jaarale ko ci payooram, ci doxalinam ak ci lépp lu muy. Kooku li mu mérité ci réew mi dafa bari. Mu représenté ko Sénégal, représenté ko Afrique, représenté ko dans le monde entier. Moo tax ku bëgg Ousmane da koy ñaanal Yàlla mu lafal ko cat te may ko mu yeggali ak sagoom, ndax coow li yépp lenn la, mooy ni li ma la waxoon rek, yoon bi mu war a mën a jaar pour yegg fi mu bëgg yegg, yeggagu fa. Balaa mu fay yegg, tolof tolof yi faaw mu koy dund, foog suñu Borom di ko raxasal pour mu mën a yegg fi mu mën a yegg nii. C'est quelqu'un qui est très courageux, il a beaucoup d'abnégation, c'est quelqu'un boo xamante ne c'est quelqu'un qui est entêté, jàpp ba mu dëgër, gëm li mu gëm rek ne Sénégal dafa war a baax. Nit la koo xamante ne doomu sénégalais yi dañ koo jaral lu nekk, mu xeex ci lu ne, daj ci lu ne, am ay nit yu ko ci jàppal. Kon kooku bind ko ci livre rek sax dafa doyul. Nit nag boo koy màggal di ko sargal, da nga koy def ci ba muy dund. Waroo ñu bàyyi ba tey mar day taal li leen di xew, ñuy toog naan non, il était. Déedéet, pas il était, il est toujours un héros national, un héros africain et un héros international. Loolu la ko Yàlla defal, nañ ko ko nangul rek ñu noppal, voilà.
Fari nañ ko ko nangul te noppalu.
Ousmane Sonko, ah, buñ ko nangulul, Yàlla ko nangul rek. Loolu moom, je pense que mbir la moo xamante ni, comme on a l'habitude de le dire, Yàlla moom ay mbiram day jëf ñuy gis. Donc nag bu jëfee, ku gis ak ku gisul wala boog kuy bañ a gis, kooku problème la, waaye li am am na ba noppi. Xam nga, Cheikh Bara Ndiaye, il a tout simplement dit tout haut ce que tout le monde pensait, pas disait tout bas. Tey sincérité bi mu am jàkkaarloog Abdourahmane Diouf, pour man démb li ñu waxtaanee foofu ak am solo ak a bëri foofu ci Assemblée nationale. Ak a am solo ak a bëri, te sénégalais mënoon si jàngee lu ne ci LFI bi ñu jëm. Waaye ba mu waxee ba noppi, benn vidéo moo viral, ñëpp partagé ko, ñëpp dégg ko, ñëpp déglu ko, muy Cheikh Bara Ndiaye bi muy waxtaan ak ki nga xamante ni xaritam la ca na mu waxtaanee ak moom, muy Abdourahmane Diouf. Bañ na ba ni ko: "Man dama la sopp, musuma proposer nit pour ñu dugal ko ci gouvernement, mais yow da nga ma jaral ma taxaw ne yow mii kat, man gis naa ni war nga mën a ñëw apporter dara ci gouvernement bi, parce que xam naa ne sax xam-xam mate na ko." Xam nga tey ku dem ba wax la loolu, ne la waaye nag kontaanuma, te pour man moom moo ko war a wax. Ndax bu fekkee ni moom moo proposé woon Abdourahmane Diouf, mu dem ba gis Abdourahmane Diouf di doxee noo xamante ni tey jii ni kenn rafetlu ko, yoon la mu taxaw jàkkaarloog moom wax ko. Te Assemblée nationale, c'était le lieu adéquat boo xamante ne war nañ fa waxtaanee, parce que c'est le cœur vibrant de la démocratie, rawatina wàllum politique. Ndax les députés ont été élus de manière politique, ndax politique moo tax ñu teg leen fa ñu ne. Parti moo leen fa yóbbu, vision moo leen fa yóbbu. Donc tey bu taxawee wax ak ki nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf, pour man kaddu la yoo xamante.